Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Macky Sall li nekk ci bopp bi ak li muy wax nit ñi bokkut. Lam gëmloo kilifa diine yi. Ba kilifa diine yi ne tekk di ko déglu, discours bu silwiise la leen jox. Dafa am ay lii nangam nangam, waaye bis bu leeree kilifa diine yi ne moom sax lim lii mu leen wax sax da leen di jéem a teg ci ligne. Di nga gis laa la wax yow Sanjoogu. Kilifa diine yi ci boppam, ay xalifa bokk ci xeex bii. Te loola buñ ca yegsee Sénégal du neex.
Ah bon?
Waaw. Damay wax ne nag koo xam ne koo dóor mu dee. Bala ngaa dóor waaj ko. Moo tax xalifa yi ne tekk di ko déglu. Ndax am na lu mu leen teg ci seeni loxo ne loolu la bëgg a def. Bis bu ko naree romb nag da nga leen dégg ñoom. Waaw. Réew mi fi mu jëm neexut ndax Macky bëggut a dem.
Li Macky Sall nekkee ci réew mi ak ci constitution yii ak sunu ku fi Macky Sall fommoon rek sa màggal àddina dégg leen. Macky Sall élection présidentielle la fomm. Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité. Seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Mais balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi. Dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni nag yéen a ngi ci, mais ngeen gën ci nekk ndax loolu rek moom mooy dooleel chaîne bi. Donc di wax ni rek ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. Di leen jaajëfal yéen ñëpp nag ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, c'est très important. Donc di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Tey nag waxtaan bi jàngat la comme d'habitude par rapport ak tolluwaayu réew mi comme niñ koy defee saa su ne. Ngeen gis ma jiitaleel leen sama vidéo sëriñ, sama xarit, sama wóllëre, sëriñ Cheikh Bara Ndiaye, nga xamante ni fa tabar fa kàlla maa ko bëggal sama bopp. Yéen ñi may teewlu chaque jour sax yéen a ngi seetlu chaque jour damay jibal ay kàddu ci moom. Mënuma wax ba pare te duma jël référence ci moom, ndax référence la ci wàllu daara, waaye référence la aussi ci taxawaay bi mu taxawaay ci wàllu askan wi. Dafa révolutionné li nga xam ne moom lañ defoon ci bopp nit ñi, que nitu daara wala kilifa diini da nga war a neutre, da nga war a taxawee nale jàkka ja, daara ja, xam nga tool ya, li ci des ci réew mi ngeen bàyyi koog ñun mooy ancien politicien système bi. Loolu lañ gëmloo woon askan wi ba yenn kilifa yi ba léegi ci loolu lañ nekk. Malheureusement nekk ay téléspectateur. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiite woon nit ñi ci wàllu diine, waaye moom chef d'armée la woon, moo daan jiite ci xare ya, moo daan joxe plan de guerre ya, waaye nag politicien la woon, moo nekkoon le chef de l'État aussi en même temps. Te képp ku yëngu ci wàllu diine rek jàppal ni yow taxawaayu yonent bi ak jàngalem yonent bi loolu moo war a doon sa taxawaay. Te comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la taxawee woon ci ña mu jiite woon ci société ba mu jamonoonteel, kon képp kuy wuyoo diine taxawaay bu mel nii nga war a am, mooy bu mel ni bu sëñ Cheikh Bara Mbacké, sëñ Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ne mooy borom def gis, waaw, nga xam ni dañ koy tiitaroo bu baax a baax. Waaye nag ñun tiitaroo nit ak bëgg ko ak safoo ko ak bokk ak moom gis-gis du tee nag suñu amee fenn foo xamante ni comprendre ñu wala juyoo am na fa ci xel, dinañ ko jàngat. Ñu koy sant bu baax nag ci taxawaay bi mu am ci tontu Cheikh Yérim, ndax man moom tontu Cheikh Yérim Cheikh Bara mooma ci doy. Kon maa ngi lay ñaan bul musa déglu ku naan la ay bu ko tontoog ay jaru koog ay nit ñi dégluwuñ koog, mel leen ni Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lépp lu waaye teg ci table bi te du dëgg day taxaw weddi. Loolu moom moo tax tey jii ba mënatul wax, waaye lépp lu situation buñ toll rek dinañ ne Ousmane de waxoon na ko, ndax kilifa day bari wax. Cheikh Mouhamad Al Fadel moo ko waxoon, nee na kilifa du noppi, kilifa noppi moom mooy jafe-jafe, kilifa gu noppi moom la ñu war a tiit. Kilifa daa war a bari wax. Buñ nee daa war a bari wax mooy sujet yépp yoonam da cee nekk, ndax lépp moom la, responsabilité am la. Li may wax bu bëy réeree sàmm mooy fay. Waaw, kon kilifa dafa war a bari lu muy jibal kàddu, di digle ak di tere, di jàjj. Kon nag bu la kenn wax ni boo gisee Ousmane Sonko ñu bari ñu ngi ko doon taxé ay dafa bari wax, dafa war a wàññi communication bi. Gis nga communication moom moo tax tey man ma ñëw, moo tax tey keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw, moo tax tey sénégalais yëpp comprendre ko ba tey mu ngi ci biir kaso bi ñu di ko fenal. Bu ko dee fenal sénégalais ñooy taxaw ne lii du jikkoom, lii defu ko, lii waxu ko, lii de la waxoon ca bam cay ba muy toll ca mën a wax. Mi ngi mel ni Ousmane dafa xamoon dina am ay jamono yoo xam ne taxaw wax ak askan wi sax dina ko të. Léegi nag ma ñëw li tax ma wax ni Cheikh Bara des fois fii mu waxee man comprendre ma ko, mooy li mu ne.
Macky Sall bu deful ndànk, sëriñ si lim leen wax ba gëmloo leen ko fi mu jëm nii, sëriñ si buñ ci duggee, kilifa diine yi la wax, buñ ci duggee, mun naa Sénégal mun na nangam. Kon Macky Sall am na lu mu gëmloo kilifa diine yi, moo tax kilifa diine yi noppi. Te loolu c'est très dangereux, parce que kilifa warul nekk benn nopp. Est-ce que kon kilifa diine yi déglu nañ askan wi ni ñu dégloo Macky Sall ba tax ñu ne tekk Macky Sall di salfaañi askan wi, di rey askan wi, di tëj askan wi, di toroxal askan wi, di weddi loi yi, di weddi constitution yi bi tax mu toog tey ñu koy woowee son excellence le président de la république? Kon lii Macky Sall nekkee ci réew mi yëpp, kilifa yi ne ci tekk, kon dafa am lu leen Macky Sall wax. Mais c'est très grave li Cheikh Bara Ndiaye wax. Li Cheikh Bara Ndiaye wax, c'est excessivement grave. Dafay gën a renforcer ñun suñu mer gi ñu nekkee ci taxawaayu kilifa yi, parce que su fekkee ne kàddu Macky Sall gu mu teg ci seen kaw moo leen gën a assurer li ñuy gis ci seen bët mu di ko jëf, c'est excessivement grave. Vraiment kàddu yi moom xawma tagg la, xawma xas la, xawma information la, mais képp kuy boroom xel war nga ci tiit. Ñun nag bettuñu, parce que man li ma jàpp mooy kilifa diine yi Macky Sall lañu àndal. Celui qui ne dit rien consent. Kilifa tarixa yi, kenn ku ne yaa ngi sàmm sa kër maam. Ni Macky Sall salfaañee réew mi ak réew mi ak askan wi di leen toroxal, kum ko duggee woon sa kër maam nga xeex ak moom. Loolu c'est très clair. Li Macky Sall nekkee ci réew mi ak ci constitution yii ak sunu ku fi Macky Sall fommoon rek sa màggal àddina dégg leen. Macky Sall élection présidentielle la fomm, ñu ne ba tey ñu ngi toog di xaar Macky Sall di ko déglu selon li Cheikh Bara Ndiaye wax. Fan la ñuy xaar Macky Sall egg fa? Te maa ngi naan kilifa du artu, kilifa du àtte, dafay artu. Mars 2021 Macky Sall doon na def di wax, am na lu mu leen gëmloo woon, ñu ne ko bàyyil ci li ñu wax, mu ne leen loonam nekk su yoonu justice la ba réew mi tàkk, teewul jóg nañu wax ak moom, waxal ko, jëfal ko ba lépp delluwaat normal. Barki démb bu ñu bëggee génnee politique ñooñu mu waxoon yoon moo leen jàpp, gis ñëpp xam nañ ni tàgguwu ci kenn, moo ko wax procureur, ministre de la justice, ministre de la justice wax ko procureur, ñu commencé génn. Ñoom ñu ñëw taxaw waxal seen bopp, ñoom ñoo tam ba mu neex leen ñuy génne nit ñi. Te ñun ñëpp dégg nañ ne ñeneen kilifa yi waxoon nañ ko ne dina bàyyi nit ñi, mu ne loolu mbirum Adji Sarr ak mbirum yooyu, mu ne loolu yoonu mbirum yoon la, yoonam nekku ci. Kon su wëlbatikuwaatee taxaw ñu ne moom dafa am lu mu leen gëmloo, am lu mu leen wax ba tax ñu ne tekk ci jafe-jafe yi askan wi di dund. Te Macky Sall wër leen ñoom ñëpp, tàggu leen, ñu sant ko gërëm ko ba ne ko sax ñii lii ñëw ci sa kanam mooy dàq, ne leen damay dem date bi ka li ko fi war a jëlee mu toxal ko, ne li ma fi war a jëlee du fi du amagum. Kon mooy dew ma, weddi na boppam lim leen waxoon. Kon bu dee dafa am leneen lum leen waxaat, est-ce que war nañ koo gëm ñoom kilifa yooyu? Vraiment moo ma yéem trop nag, moo tax ma ne il faut ma def ci vidéo, ma laajaat askan wi ak yéen ñi may seetaan ci commentaire yi ak moom Cheikh Bara, bu ñu mënee dimbali ci Macky Sall lan la wax kilifa diine yi ba kilifa diine yi war a noppi, parce que moo ñu ko wax, moo nañu Macky Sall li mu gëmloo kilifa diine yi, lim leen wax ba ñu ne tekk ci lii mu nekkee depuis mars 2021 ba léegi, bor bi jaar na fi, lu ne jaar na fi, ñu ne tekk. Lan la leen war a mën a wax lu mën a féete kaw li askan wi di dund fi mu toll nii, ci précarité, ci dee ci géej gi, ci ndóol, ci mettit, ci rey, ci tëj, ci toroxal, ci dem ba charte yi ñu boole woon Macky Sall salfaañe ko tey, constitution bi nga xam ne tey moo suñu cëslaay tey Macky Sall salfaañe ko, élection mu ne du fi amee. Tey jii ba tey kenn xamul lan mooy ëllëgu Sénégal. Tey yow Cheikh Bara, yow yaa wax fi Sénégal jëm baaxul. Léegi kilifa yooyu war cee artu, nee nañ non, Macky Sall dafa am lu mu leen wax. Waa duñu bàyyi ba béy wey mbuus ñuy doog a jóg. Cheikh Bara, baa duñu bàyyeeti ba béy wi way mbuus ñuy doog a jóg, baa duñu bàyyeeti ba seen crédibilité jeex, amatuñu askan wi déglootu ñeen ñuy doog a wax. Bu boobaa baa dina solution dina am. Te ñun ñëpp xam nañ ne fii Macky Sall jëmee réew mii baaxul. Jëmee nañu ci lu musta am ci Sénégal, lu loi prévoir mooy mandat wu président bi jeex, organiser wul élection, vacance du pouvoir boobu amul benn constitution bu la mën a wax kan moo mën a remplacer Macky Sall. Du ma démissionner, nan la seen mandat di jeexee ngay démissionner? Xam nga loolu wax ak ay dof la. Sama mandat le deux lay jeex, mais man du ma démissionner.
Soo démissionné wul ba le 2 kay, sa mandat jeex na. Ko mandat am jeexam, mënul démissionné. Dañ nañ ko ba ne démissionné mooy yaa ngi ci mission. Mandat am le 2 lay jeex ak Sénégalais yi, le 2 avril, le 2 avril lay jeex ak Sénégalais yi. Kon nan la Macky Sall di démissionné? Kon Macky Sall te bu démissionné wul, Mame Diop mii ci contexte bii moom, Mame Diop mënuñoo jiite ci noonu. Léegi kon ñun kat, Macky Sall après le 2 avril, kan mooy doon chef suprême des armées? Kan mooy yilif armée bi? Kon fii Macky Sall jëm ak ñun, ah, ba tey wax jotagul ci kilifa yi. Ñoom daal ñu ngi toog di déglu, di xaar lan? Vraiment li may ragal mooy qu'il soit trop tard. Man nag xaaruma leen ci dara, te ñaanuma askan wi tamit ñu xaar leen ci dara. Li Cheikh Bara woote muy ville morte boobu ak combat bi ak xañ suñu bopp, xeex génn wan Macky Sall ci mbedd yi, ci fépp, wan ko ni ñun bëgg nañ nga jàppal ñu dat, bëggatuñu la. Loolu laa gën a gëm ni mooy solution bi que kàddu kilifa yi war a jug contre Macky Sall. Parce que man jàpp naa ni li xew ci réew mi yépp, bu jaragul ñoom ñu wax, ba tey ña ngay sukkandiku ci li leen Macky Sall waxoon, te nit ki melul na muy waxee, na muy jëfee la mel. Su dee wax na leen, kon lan la leen war a mën a wax? Maa ngi koy laaj ñëpp nag, ñëpp ku may seetaan: lan la Macky Sall war a mën a wax kilifa diine yi ba mu mën di rey askan wi, di tëj askan wi, di toroxal askan bi, di def lu ko neex ci loi ak règlement yi, ba heure organiser élection am jot, mu séq ko ay nawleem, mu ne defuma ko, constitution bi wax mu ne defuma ko, ne lu ko neex lay def? Lan la leen mën a wax lu war a tax ñu noppi ci lii mu nekki? Vraiment lii équation la, te man dëgg du ma ko nëbb. Lépp lu xam ne yëkkati ko ci kaddu koo mënti doon, dinañ ko analyser, joxe ci suñuy xalaat. Mais vraiment, vraiment lii c'est excessivement grave. Kon bugguma benn Sénégalais buy yaakaar ci benn kilifa diine ci lii di am pour solution. Jàpp naa ne lii mu wax moom Cheikh Bara, muy taxaw xeexal suñu bopp, jug xeex li nga xam ne moom mooy lii Macky Sall nekk ak ñun, ñu mën a am état bu baax, teg avenir u Sénégal lañ nekk di xeex. Loolu laa gën a gëm que sëriñ si toog ba mu neex leen ñu soog a xam ne Macky Sall da leen di fen. Kon ñoom rek ci Sénégal ak ci àdduna bi ñoo xamagul ni Macky Sall day fen, ñoo xamagul ni Macky Sall du nit dëgg, ñoo xamagul ni Macky Sall du fonk kàddoom. Macky Sall nekk 12 at di wax di jëf. Xale yi 2 ans sax xam nañ ni Macky Sall kàddoom du dëgg, lépp lu mu wax du ko def. Waaye ba tey sëriñ si ñu ngi koy gëm ba ne tekk di ko déglu. Ah, man de vraiment je suis confuse. Waaw, kon nag maa ngi alerter Sénégalais yi ci yenn xeetu discours yi mën na jur ci ñun. Ah, comme kilifa yi peut-être dinañ mës a wax, nañ déglu. Déedéet, man jàpp naa ni sax Cheikh Bara bu waru woon jibal kàddu yi, parce que amul sens, parce que vraiment li Macky Sall di def, dof yi sax xam nañ ko, li mu nekkee réew mi. Kon nag bu ñu toogee di xaar, di sukkandiku ca lam leen musoon a wax wala lam leen waxoon, te li muy jëf leer nañ, ah, vraiment man moom xamatuma ci dara. Kon nag gars yi, jàngat bi tey lii la. Ngeen baal ñu donc bu ñu juumee, mais c'est juste defar moo ñu tax a jóg. Ñun dañuy analyser, faruñu fenn, dëgg la ñuy wax, parloowuñu. Donc fu mënti nekk dinañ ko wax, mu neex wala mu naqari, mais nag dinañ ko wax pour quitte avec notre conscience. Kon l'excellence est notre credo, lu baax moo ñu tax a jóg. Gën a partager, gën a abonné. Beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.